Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wassalaamu ala rasulil amin, sayyidina Muhammad wal jalaa'i taam wa saahibil xalmiyati wal kalmiyati Abil Abbas Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani. Mbokki jullit yu tedd yi, Yàlla si mbaaxam indihaan nañu jotaay bi mu naan ñu indi. Yàlla si ndimbalam indihaan nañu jotaay bi mu naan ñu indi. Ñu ngi koy sant si mbaax boobu noonu, di ko sant si teddam boobule. Mu mel ni ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy topp bi weeru koor bi tàmbalee ba tey, di ko ñaanal Yàlla nawet bi jàmm jooju mu làmboo ak yërmande bi mu làmboo ak barke bi mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti si jëmm ju tedd jooju. Mu mel ni ba tey ñu ngi si weer bu tedd, en même temps ñu ngi si weer bu barkeel, mu nekk weeru koor. Yonent Yàlla Muhammad si tedd weer ba mu ne: man fariha bi duxuli Ramadan haramallahu jasaduhu ala naar. Yonent bi nee na ku bég si tàbbik weeru koor, nee na Yàlla araamal na si jëmm ji safara. Maanaam weeru koor bu ñëwee nga bég sa dikk ga mu dikk, Yàlla araamal na si yow safara. Maanaam mooy yow sa jëmm joojale safara du ko lakk. Te Yàlla nee na kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan xayraha liyaduqul azab. Buur a ngi naan saa yu jëmm ji ñoree, waa safara bu jëmm ji ñoree, dama génnee beneen jëmm, après indiwaat beneen jëmm di lakk jëmm jooju rek. Léegi nag weeru koor su tabbee nga bég sa tabbi ba, buur nee na sa jëmm ji yow araam na si safara. Maanaam yow xama ban jëmm de, mais biir jëmm moom Yàlla du ko tàbbal safara. Kon weer boobu noonu weer bu tedd la, en même temps weer boobu noonu weer bu màgg la. Isa kaana awwalu laylatin min ramadana yaqulu Llahu taala: man da alladi yuhibbuna fa nuhibbuhu, wa man da alladi yallubuna fa nallubuhu, wa man da alladi yastaghfiruna fa naghfiru lahu bi hurmati ramadan. Fa ya'muru Llahu taala alkirama alkatibin fi shahri ramadan bi an yaktubu lahum alhasanat wa la yaktubu alayhim alsayiat wa yamhu Llahu taala anhum sunubahum almadiya. Yàlla nee na bu weeru koor ñëwee sa guddi gu njëkk ba, buñ ne weeru koor tàbbi na, Yàlla danaan: ana kan moo ma bëgg man borom bi? Su ko defee man tim ma bëgg ko. Maanaam ana ku ma bëgg man Yàlla, man tim ma bëgg ko. Te nag qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Buur ne boo leen bëggee yonent Yàlla Muhammad, boo leen bëggee Yàlla, topp leen yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag su weeru koor tàbbee, Yàlla def naan: ana kan moo ma bëgg? Su ko defee man tim ma bëgg ko, man borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne ana kan moo may sàkku? Maanaam ana kuy sàkku pour am tawaasul jëm si Yàlla? Maanaam ka ma bëgg àgg si Yàlla si jamono weeru koor bi, buur nee na kaay, boo ma sàkkoo man ma sàkku la. Maanaam weeru koor bi tedd nga bi mu tedd nga moo tax Yàlla mooy jug di sàkku ji jaam yi. Xam nga li waroon a mooy jaam yi ñooy jug di sàkku ji Yàlla, mais weeru koor Yàlla mooy jug di sàkku ji jaam yi. Lu tax? Ngir tedd ngaa weeru koor. Lan moo tax? Ngir barke weeru koor. Yàlla ne ana kan moo maa jéggalu, ma jéggal ko. Maanaam bu weeru koor jotee, Yàlla dafa taxaw naan: ana ku maa jéggalu, ma jéggal ko. Nga xam ne nit dafa toxoo ak bàkkaar, nga xam ne nit dafa saxoo ak bàkkaar, nga xam ne nit dafa xëy si bàkkaar, nga xam ne nit dafa gont si bàkkaar. Mais nag su weeru koor tàbbee rek, Yàlla daf naan: ana ku may jéggalu, ma jéggal ko si mbaaxu weeru koor. Yàlla di digal kiraaman kaatibiin.
Te ñoom nag yaalamuuna ma tafaaluun. Bi nga jàng si alquran, Yàlla leen digal na leen bu weeru koor tàbbee da leen bindee ay refer refer, bu leen bindee bi lenn lu bon. Weeru koor bu xasee tàbbi, même jaam bi bu juumee ba def lu bon, Yàlla da wax kiraaman kaatibiina ne leen buñ ci bind. Te Yàlla li mu leen wax ñoom dañ koy def, parce que yafaaluuna maa yu'maruuna, ñoom kiraaman kaatibiina. Yàlla ne leen raaf leen bàkkaar yi passé, maanaam ki nekk nga xam ne mu ngi war weeru koor te daan def bàkkaar te mu passé, Yàlla ne raaf leen yooyu la bàkkaar. Te xam nga jaamu nit ku bëgg ñu jéggal ko bàkkaaram la, doomu aadama ku bëgg ñu jéggal ko bàkkaaram, parce que jéggal bi nga koy jéggal bàkkaaram mooy tax bu tiseeg Yàlla téere ba xaw a def iw tuuti. Téere la boo xam ne la yuqaadiru saqirata wala kabirata ni la axsheha wa wajadu ma amilu haadira wala yaslimu rabbuka ahada. Dañ nettali ba tey yonent mu ne unsilatu laylatal awali ramadan, maanaam ana suufi Ibrahima alayhi salaam unsilat laylata awali shahri ramadan wa tawrata li sitti layali min ramadan ba'da 700 amin min suufi Ibrahima alayhi salaam wa sabuur lisnay asara laylatan minu qallat min ba'di tawrata bi 500 amin wal injil li 18 minhu ba'da subuur bi 1200 sanatin wal furqaan li 27 minhu ba'da al injil bi 620 sana. Maanaam Ibrahima alayhi salaam téeréem bi ñu ngi ko wàccee si guddi gi njëkk si weeru koor. Maanaam suufi Ibrahim, alquran suufi Muusa wa suufi Ibrahima, maanaam téere boobu noonu Yàlla mu ngi ko wàccee si fan bu njëkk si weeru koor. Tawreeta nga xam ne Muusa moo ko moom, Yàlla mu ngi ko wàccee si 6 fan si weeru koor. Gannaaw diggante Tawreeta ak suufi Ibrahim mu ngi toll si 700 at. Après gannaaw bu loolu jàllee, Sabuur bu Daawuda Yàlla nga ko wàccee 12 fan si weeru koor. Diggante Tawreeta ak Sabuur bu Daawuda mu ngi def 500 at. Injiil Yàlla nga ko wàccee si 18 fan si weeru koor. Diggante Injiil ak Sabuur bu Daawuda mu ngi def si 1200 at. Alquran Yàlla wàcce ko si 20 at, 27 fan gannaaw bu Injiil wàccee. Injiil boobu nee ni Injiil boobu noonu ak Alquran mu ngi dox si 600 at ak 20 at. Kon dangay gis ne Yàlla téereem yi tëdd yooyu noonu nga xam ne Ibrahima ak lam sa am, ñu jàng tawhid jàng nañ ko, Ibrahima ak lam sa am, Sabuur ak ñaata la sa am, yonent Yàlla Adam ak ñaata la sa am, ak Muusa ñaata la sa am, Injiil ñaata la sa am, yëpp Yàlla si mbaaxu barkeeg weeru koor ak tedd ngaa weeru koor Yàlla wàccee lépp si biir weeru koor. Bii mu wàccee ko si fan bu njëkk si weeru koor, bii mu wàccee ko si 6 fan si weeru koor, bii mu wàccee ko 18 fan si weeru koor, bii mu wàccee ko 12 fan si weeru koor, bii mu wàccee ko 27 fan si weeru koor. Lan lay tegtale? Mooy tedd ngaa weeru koor. Lan lay tegtale? Moo nekk barkeeg weeru koor. Lan lay tegtale? Moo nekk màggug weeru koor. Lan lay tegtale? Moo nekk xëwalu li nga xam ne moo nekk weeru koor. Yonent bi nee na law ta'lamu ummati ma fi ramadan la tamannaw an takuna sanna kullaha ramadan. Yonent Yàlla Muhammad nee na maanaam sama xeet bu ñu xamoon yiw gi nekk si weeru koor, bu ñu xamoon barke bi nekk si weeru koor, bu ñu xamoon tedd gi bi nekk si weeru koor, konoon ñoom dañ mébét 12 weer yëpp nekk di weeru koor, parce que tedd nga ba fa nekk nekku si benn weer, parce que xéwal ba fa nekk nekku si benn weer, parce que tiraanga ba fa nekk nekku si benn weer, parce que barke ba fa nekk nekku si benn weer. Moo tax yonent bi nee na bu ñu xamoon xéwal ga ak barke ba ak tedd nga ba, konoon dañ mébét seen at yëpp mu nekk weeru koor. Lu tax? Li anna al hasanata fiihi mujtamia wa taatu maqbula wa daawaatu mustajaba wa dunubu maxfuura wal jannatu mustaqatun lahum. Lu tax weeru koor asanaat yëpp, asanaat waahiran wa baatinan dafa dajee si biir weeru koor. Maanaam weeru koor topp Yàlla si weeru koor Yàlla daf ko nangu, weeru koor ñaan si weeru koor Yàlla daf ko nangu, weeru koor Yàlla dafa jéggale bàkkaar. Weeru koor ajana dafa sopp xeetu yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag barke bi nekk si weeru koor, nga xam ne alasanaatu kulluha mujtamiatun fiha, nga xam ne boo topp Yàlla lum ndaw ndaw Yàlla nangu ko, boo ñaanee lum doy doy di ba mel ni samay ñaan Yàlla nangu ko. En même temps boo defee bàkkaar bu bëri lool ba mel ni sama classe gi, Yàlla jéggal la see bàkkaar. En même temps ajana dafay sopp ñeel xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngaa gis ne weer boobu noonu weer bu màgg la, da ngaa gis ne weer boobu noonu weer bu kawe la. Daawuda al-Taa'i dafa nettali mu ne qalabani nawma fi awali laylati min ramadan faraytul janna fa kaannani jalisun ala shatti nahrin min durrin wa yaqutin ida raaytu jawaari ljanna ka annahunna alchamsu min nuuri wajhina fa qultu laa ilaha illa Muhammadu rasulullahi fa qulna laa ilaha illa Muhammadu rasulullahi nahnu lilhamidin alsaimin arrakiin alsajidin fi shahr ramadan. Daawuda Taay dafa nettali mu ne dafa am benn bis ma gént si guddi gu njëkk si weeru koor, ma gént mel ni dama gis aljana. Bi mu gis aljana mel nii dama toog si benn dex, dex gi nag la fa nekk muy urusu yàqoot. Ma gis fa ay jéebéer yoo xam ne ñi nga nekk ajana, ma gis leen seeni cëlmaay di melxat ay leer. Man ma yéemu ba ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Après ñoom tamit ñi ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ñoom tamit ñu wax loolu. Mel ne daf ne leen yéen foo leen jëm? Mu ne ñin ñeel na ñi xam ne dañoo sant borom bi subhanahu wa taala, boole koog di oor ñeel borom bi subhanahu wa taala, boole koog di rukkoo ñeel borom bi subhanahu wa taala, boole koog di sujjoot ñeel borom bi subhanahu wa taala. Mu ne waaw, yan weer la? Ndax tabaski la? Mu ne déedéet. Ndax tam xarit la? Mu ne déedéet. Ndax digg la? Mu ne déedéet. Ndax gàmbu la? Mu ne déedéet. Ndax rakki gàmbu la? Mu ne déedéet. Ndax rakkaati gàmbu la? Mu ne déedéet. Ndax ndeyu koor la? Mu ne déedéet. Ndax maamu koor la? Mu ne déedéet. Ndax baraxlu la? Mu ne déedéet. Ndax weeru koor la? Mu ne ko mu ngoog nag laal nga ko, loolu si weeru koor rek la mën a amee. Kon da ngaa gis ne weer yu yëpp moo leen gën a tedd, nga gis ne weer yu yëpp moo leen gën a barke, parce que Yàlla dina ko may garaat boo xam ne mayet ko beneen weer, te yeneen weer yëpp benn mu nekk fanweeri fan wala mu nekk 28, en même temps mu nekk 24 heures, en même temps mu nekk guddi ak bëccëg. Waa weeru koor bii guddi la ak bëccëg la, en même temps 24 heures la, en même temps suba ngoon la de, mais Yàlla dëxëñ na fa loo xam ne dëxëñut ko sa benn weer. Loolu ngay gisee nit ku nekk nga ko jàng ci noonu, dangay gis nit moo am ñaari noppam ak ñaari bëtam, boo lekkee mu lekk, boo naanee mu naan, fekk Yàlla de dëxëñ ni si moom loo xam ne wallaahi dëxëñut ko sama classe gii. Loolu Yàlla moom da koy doxalee, maanaam buy dem bay jël weer yi da leen jëllante, rawatina nit yi, rawatina nit ñi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Aljana, aljannatu mustaqatun ila arbaati nafar. Aljana sopp na ñeenti mbooloo. Ajana moom soppal na boppam ñeenti mbooloo. Xam naa sopp ajana baax na, waaye ajana sopp la moom xam naa ne sëñ Malick moo di gën a fort, parce que bu la soppee daf laa jëli pour mën laa indi. Ajana sopp na ñeenti mbooloo. Kan ak kan la? Taalil quran ajana sopp na ko, wa hafisul lisaan ajana sopp na ko, wa mutimul jiaan ajana sopp na ko, wa saimin fi shahri ramadan ajana sopp na ko. Xam naa foofu la ñu daanele, maanaam ajana sopp na aji jàng alquran, kooku di ko def taali, maanaam kanaa mooy ki nafar alquran. Kanaa tey dafay jàng juróomi si suba mu jàng juróom, ginnaaw suba mu jàng juróom. Bu dee nag Yàlla kii nafat alquran, ajana kuy nafat alquran la sopp. Léegi nag yaa xëy ana nag ki dëkk si moom alquran moom, maanaam ajana bu soppee kii nafat alquran, naka moom ko dëkk si alquran suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, kooku wax man ajana sopp ko, waaye moom dégg. Ñaareel ba, ajana sopp na kuy wëttu làmmiñam, parce que nit warul fenal kenn, nit warul jëwal kenn, nit warul rambaajal kenn, nit warul wax la mu gëmut, nit warul def la mu gëmut. Subaa cadre boobu boo duggee si juróom yi noonu, nga xam ne sa làmmiñ wattu nga ko si juróom yi, ajana sopp na la. Troisième grade bi mooy ajana sopp na kii leel aji xiif ji, maanaam ki xiif amul lam lekk nga leel ko, ajana sopp na la.
Ñeenteel ba tam moom lañ soxla mooy ajana sopp na aji woor ji, maanaam ki oor ba ngoon wala mu oor ba bëccëg, ajana sopp na kooku la. Kon soo bëggee ajana sopp la, fexeel dugal sa bopp si ñeent yi. Mais am na koo xam ne moom dajale na ñeent yëpp, mais am na koo xam ne moom ñett yi rek la am, mais am na koo xam ne ñaari rek la am, mais am na koo xam ne benn bi la am. Yal na la boole si ñi nga xam ne matal na ñeent yëpp sa barke Yonent Yàlla Muhammad. Su ko defee day def istimraaru continuer si li nga xam ne moo nekk naafale ak tay bi. Na mu mel ni tey mooy suñu fukkeeli naafale ak i juróom ñaar. Su ko defee naafale ak tay bi, Faatiha ngay jàng benn yoon, soo paree jàng sootul Qadari ñaari yoon, soo paree jàng Ixlaas yi ñaari yoon, soo paree rukon, boo rukoe siggi, boo siggee jógaa jàngat Faatihatul Kitaab benn yoon, jàngat Qadari benn yoon, jàngat Ixlaas ñaari yoon, rukon, siggi, toog taay, sëlmal, def ko 12 rakka. Mais ne naafale tey moom xaw na gudd, 12 rakka la. Rakk bu nekk rek da ngay jàng Faatihatul Kitaab benn yoon, sootul Qadari ñaari yoon, Lixlaas yi ñaari yoon. Soo paree, soo amee ñaar, dal di sëlmal ba am li nga xam ne moo nekk 10. Kon in uridu ila lislah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.